Ablaye Diop, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, bienvenue ci seen journal des faits divers Xalass, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye Passepartout. Ndiaye, ziaraat naa la bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay delloo siyaar gi, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci ni ñuy àndee ak rajo Futurs Médias.
Passepartout.
Jaajëf, l'homme fort de Yëmbal, l'homme fort de Ngaabu, maa ngi leen di nuyu, di leen Di nuyu, waaw, l'homme fort de Thiès moo leen di nuyu, di leen bëggee, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu jàmm.
L'homme fort de Thiès. Yàlla na jàmm yàgg.
Waay.
Ndiaye, ana suñu partenaires yi?
Partenaires yaa ngi fi, Ababacar, ñu leen di remercier bu baax a baax ci partenaires yi nga xam ne ci ànd bi nga xam ne kon ànd nañ ko ak Xalaas di suñu journal fait divers. Doore ci partenaires yooyu ak Infinix mi indi téléphone yu baax yi, téléphone yu garantie, téléphone yu yomb yi, téléphone yu accessible yi, rafet teg ci. Infinix Smart 7 série la ñu wax, ndax am na Infinix Smart 7 Plus, am na Infinix Smart 7 HD, am na beneen bu ñu naan Infinix 30 Hot i. Infinix, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, ci ñoom la fekk baax. Mais également ñuy xamal ne képp koo xam ne jënd nga téléphone Infinix, nañ la may connexion bu toll ci 4.5 giga ak 300 minutes d'appel, loo xam ne dañ la koy yokkal sa Illimix. Infinix, seen numéro téléphone di 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu gërëm it beneen partenaire bu ñuy gunge ci Xalaas di établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gamme vite fait bi, gamme bu complète, gamme bu noppale, gamme bu baax, gamme bu accessible. Marché yi foo dem ci réew mi mën koo am, boutique foo dugg mën koo am. Gamme bi yëpp nag, lu la ci neex rek mën nga ko am, bu la neexee mën nga commander gamme bi yëpp. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19. Ñu gërëm également partenaire bi nga xam ne moo di Café Touba Dialibatu, di Café Touba bu neex, ñu indi ko ci gamme de produits yu bari te wuute. Am na Café Touba classique, Café Touba premium, Café Touba tonus, café expresso classique capsule ak Café Touba premium. Grande surface yi, bu ngeen fa demee di ngeen ko fa fekk ñu exposé ko. Café du ko gën a neex. Ngeen dem ci grossiste yi, supérette yi, fépp ci Dakar, fépp ci Sénégal, di ngeen ko fa mën a am, bu ci mel ni EDK, ci Exclusive, Casino, Supeco wala Carrefour. Mais également bu ngeen bëggee ay leeral yu gën a yaatu ci café bu neex bi di Café Touba Dialibatu, mën ngeen a woote ci 33 864 59 64 wala 77 539 29 00. Neex, sell, jàppandi te sakkan, loolu mooy Café Touba Dialibatu. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, dañu indi na xibaar bu neex ci période tabaski gi, promotion pour la tabaski. Fële ca boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall, nga xam ne mi ngi en face jardin public bi, nee nañu dañ fay def journée dépistage, journée gratuite de dépistage de la vue, jeudi 15, vendredi 16 ak samedi 17, 9h ba 17h. Bu ngeen fa demee, ñu xoolal leen seen ay bët, wax leen li ci nekk te dara du ngeen ko fay. Mais également bu ngeen soxla ay lunettes, ñu wàññi leen ko ci, ñu jaay leen ko ci njëg bu yomb. Du jaay sax, daanaka may la, ndax dañuy xaaj njëg bi, réduction yu dem ba ci 50%. Loolu moom am na solo lool. Optique Vision Plus Sénégal, Kër Mbay Fall, képp ku ci bëgg ay renseignements wala nga bëgg a jël rendez-vous pour journée dépistage gratuite ci wàllu vue, da ngay woote ci 33 864 79 84 wala 77 136 11 63, wala ngeen dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk ci région bi nga dëkk, dana la jox information yi gën a yaatu. Ñu jeexale ak partenaire bu ñu gane si, di leen remercier bu baax a baax. Bi moom xam naa li ko fendi sa loxo génnu ci, muy Jili CSB. Jili, ah, mi ngi noonu, ànd nag ak Techno, ànd ak Techno indi promotion bu am doole ci tabaski gi. Jili CSB Colobane wala Jili CSB VIP shop Parcelles Assainies, téléphone portable boo jënd dañ lay baaxee cadeau. Looloo la fi naan mbaxus. Cadeau nag bu am doole. Waxuma xeetu cadeau yi nga xam ne turu cadeau rek la. Ak benn kit tombola boo xam ne di nga ci mën a gagné ay téléphone Camon, mais ak xaru tabaski wala Getzner bu baax boo xam ne di nga ko mën a ñaw wala nga ñawal ko sa njaboot ak yeneen. Mais également Jili CSB yamul ci loolu rek, ne lépp lu jëm ci Samsung, xam nga dañoo bokk ci leen représenté fii, téléphone Infinix, Itel, Huawei, dem leen ci Jili CSB, ay produits 100% Samsung, téléphone électroménager yu authentique yu ñu certifié, ndewee na la ñu woote. Bu leen neexee également mën ngeen dem ci Jili CSB bi nekk rond point cité Kër Góor gi ngir yeneen marque téléphone yi wala yeneen matériel électroménager yi. Am na CSB Gueule Tapée. Jili CSB, fu ngeen mën a nekk ci réew mi, bëgg ci information wala bëgg a xam fu ñu nekk wala li ñu indil Sénégalais yi ci tabaski gi, da ngeen leen di woo ci numéro téléphone yi di 33 822 47 00, 33 821 47 25, 77 545 83 84, wala li gën a gàtt, def leen www.csb.sn, www.c comme Cameroun, S comme Sénégal, B comme Bénin .sn.
Acca, am na solo. Donc mu ngi noonu, partenaires yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci xalaas bi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di cant qualité gi nga xam ne moom la ñu am ci ñun. Fall, maa ngi lay siyaar bu baax. Fall, maa ngi lay kontaane parce que xalaas gi njëkk lu mu wax lii lan la wala da nga am express.
Kóolute gi ñu am ci émission bu mag bi. Émission bu rëy bi. Yow kii Aba. Li ñu doon waxtaanee démb, kooku maa ngi jokkoo ak moom, mais xam naa ne daal waxam moo xawul kii quoi.
Moo xawul.
Maanaam xam naa ne explication am moo xawul.
Ci olof.
La mënul, waaw.
Ci olof.
Même ci français sax. Dégg na, dégg tubaab la nag.
Waaw.
Mais xam naa ne comme ay kii mbirum rajo yooyu da cay kiiwul. En tout cas dañ koy bréval. Nee na moom mi ngi tudd Agathe Copie.
Agathe Copie.
Waaw, copie comme copie photocopie, comme copie littérale. Agathe Copie nee na papaam lay seet, papaam bi ko jur. Gëj na ko gis depuis bi mu nekkee xale, bi mu nekkee bébé. Nee na moom mi ngi juddu le 7 avril 2001. Papa ji mi ngi tudd Ibrahima Cissé. Nee na mi ngi daje woon ak yaayam, yaayam mi ngi tudd Virginie. Virginie Copie. Mi ngi daje woon ak yaayam ci année 2000 2001 yi fële Goutte d'Or ca Paris. Waaw, nee na famille am ñu ngi dëkkoon Aubervilliers. Waaw, mi ngi préciser ne papa ji nag ku njool la woon.
Et il était joueur de foot, ah. Wala loolu wax ko ci.
Waxuma ci loolu nag de.
Waaw, je pense que loolu am na ci de.
Nee na daal Ibrahima Cissé ku njool la woon, ndax mu toll na ci lu toll ay 2 mètres yooyu. Pour daal koo xamante ni daal tudd nga Ibrahima Cissé jamono 2000 2001 yooyu nga nekkoon ku tudd Virginie, sa doom mi ngi lay seet, sa doom bu tudd Agathe Copie.
Doon sport.
Kon li nga fi wax yépp, Agathe Copie day wër baayam.
Waaw.
Amee court, clair, concis et précis.
Day wër papaam.
Clair.
Concis et précis.
Waaw.
Ñu jàll ci leneen.
Day wër papaam.
Njoolaay beeg yëpp yi nga ci wax yëpp jarul.
Waaw, mais noonu day gën a précis rek.
Day wër papaam.
Ay ñu dem.
Xam nga Ibrahima Cissé dañoo bari. Te tur bi dong lay am. Yow Ndiaye. Démb ñu ngi doon waxtaan ci waa ji nga xamante ni dafa jóge woon fii Dakar boori Kër Massar. Dégg ñu ne dañuy subventionné ay machine yooyu di bojj ceeb yi fële ci Fuuta bi. Mu demoon fa di fa liggéey. Te Ndiaye du doy waar a ko fa fekk.
Moom waa ji.
Waaw. Dem na fa jënd machine am, tijji place am. Place am mi ngi takkaloo benn restaurant boo xam benn femme moo ko yore. Wax na turu femme mais dama ko dindi comme femme bi dafa génn àdduna.
Dafa faatu.
Waaw.
Femme bi.
Waaw.
Mais moom moomoon restaurant bi, moom femme bi.
Moom restaurant bi, waaw.
Ok.
Waa ji nag nee na femme bi dafa am cofeelam.
Da ko nopp daal.
Da koo nopp. Proposé ko ko, waa ji nee na mu bañ. Nee na femme bi iri na ko ba këram.
Iri.
Iri, waaw, noonu la ko waxee. Iri na ma ba këram, day tas mu gën a leer.
Iri ñëwaat na.
Moo tax ma laaj ko iri.
Dégg nga. Iri na ko ba këram, proposé ko loolu, waa ji bañ.
Pour seq ak moom.
Waaw. Léegi nag ndaw si ne ko lii moom di nga ko def wala naa indi problème ci dëkk bi. Ci li mu wax. Nee na mu def kaf, ndaw si def dëgg, daa xëy rek gendarmerie ne der ci buntu place am.
Buntu place waa ji.
Waaw.
Pour lan?
Jàpp yóbbu. Garde à vue. Xam nga diw? Mu ne waaw. Loo leen seq? Mu ne dara, à part ñu takkaloo place yi liggéey, seq jàmm. Nekk na femme bi dafa am accusation yu mu teg ci kawam.
Comme yan?
Porté ko plainte.
Porté ko plainte ne da ko arnaqué 3 millions ci affaire ay sëriñ ak yooyu.
Am na ay preuve?
Nee na amul benn preuve.
Femme bi moo dem gendarmerie porte plainte waa ji, ne waa ji da ko triandé 3 millions.
Waaw.
Ci affaire u sëriñ ak ñaan ak yu ni mel.
Waaw. Ndiaye doo garaawul de. Fee bi waa ji tëdd na ci kaso 2012 ba 2021.
Ci loolu.
Waaw.
Ah déedéet, 2012 ba 2021, est-ce que du 9 at?
9 ans. Ci li mu wax, je précise, parce que ndaw si.
Kon waa ji bi ñu ko gendarmerie jël see, dañ koo jàllale.
Dañ ko defeere.
Tëj ko.
Waaw.
Pendant 9 at.
Mu ci kaso bi.
Ci accusation yooyu.
Nee na mu xëy ñu libéré ko.
Génn na.
Waaw.
Al léegi lañ ko wax.
Lépp nag xew ci ginnaawam nag, li xew ci ginnaawam yëpp bëri na nag, deux parties la. Mais dañ may jégal parce que affaire bi son bi xawul kii noonu, ndax fi mu nekk réseau bi baaxul, te comme moom amul ci jumtukaay yu xarala yii nii, dama ko doon jéem a jël malgré noonu pour au moins mën ko relater quoi.
Mais moom histoire bi mu dund di ko expliquer, mën nañ ko dégg.
Bien sûr.
Ñu déglu.
Déglu.
Kon Kër Massar di liggéey ci benn magasin grossiste, May livré ba ma dégg ñu ne gouvernement bi am na machine yii di bëj ceeb yu mu situationné ci côté Fouta bi noonu. Ma dajale li ma am, ma dem jënd foofu benn machine, ma luyee place, may bëj ci ceeb bi. Place bi ma luyee na am na benn place bu comme ça restaurant bu mu jegeel noonu, benn femme moo ko moom. Femme boobu nag Mauritanie la doon sëy, mais xaw ma daa tas, xaw ma jëkkëram daa gaañu daal. Mu ñib si foofu, foofu la dëkk nag. Bi mu ñibbisee foofu, mu yor foofu benn restaurant bu jege fi ma luyee woon place bi noonu, may liggéey foofu. Léegi nag moom mu di ma fréquenté. Man nag maa ngi ko jàppe woon comme sama bajan wala sama yaay yooyu, ndekete moom am na leneen lu muy xool ci man.
Leneen comme lan?
Bi ma demee boo xam ne moom mii dafa intéressé wu ci man daal, parce que moom def ma iri na ma fii benn jour ba yóbbu ma ci këram, mu expliqué ma loolu yëpp, imposé ma ay xaalis, ma ne ko man loolu indiwu ma fii fi ma nekk nii, man dama ñëw.
Maanaam daf laa nopp.
Voilà, mu ngoog. Te moom mag la, parce que am na doom yoo xam ne sax même su ma leen magee ñoo ma fuuf. Léegi nag bi ma yóbboo këram, imposé ma ay xaalis, expliqué ma loolu, ma ne ko loolu moom mënul nekk. Mu topp ma, topp ma, léegi numéro téléphone bu ma yor rek mu fexee ba am ko.
D'accord. Nga ne daf laa eri këram, lu mu la proposé pour nga tëdd ak moom wala pour nga nekk ak moom?
Def ma ne man damay nekk ak moom, moom daf may jàpp comme chauffeur, parce que man yor naa permis, mais daf may jàpp chauffeur pour ma koy dawalal, fekk après man damay di nekk ak moom. Ma ne ko loolu moom xalaat ma ko sax ci sama àdduna. Mu toog léegi nag mu topp ma ci loolu, topp ma ci loolu, numéro bu ma yor mu fexe ba am numéro bi di ma woo téléphone. Naa numéro bu ma yor moom mën na ko am, parce que jegante woon su place sama place jege woon. Léegi mu ne ma man li ma la imposé ni gannaaw xas nga ma koo xamal, force dañ ma koy defal, wala soo ma ko defal dinaa la créer. Ma ne ko ah, man de waxuma doo ma créer, mais li nga bëgg de doo ko am bu soobee la. Tant que maa ngi ànd ak sama sago, li nga bëgg doo ko am. Noonu la ñu def, dund loolu, dund loolu, dund loolu ba quelque temps man dama xëy a xëy rek police ñëw ci sama buntu place ne maanaam ana Mbay Ndaw, ma ne leen maa ngi nii. Ñu ne ma dugal, ma dugg ci oto, ma dem ci police ba, ñu ne ma sumeeku, ma sumeeku ba def benn kilo, ñu ne ma toogal boobu. Man leen déet, lan moo xew? Ñu ne ma ndax xam nga femme bi? Ne ko xam naa ko kay.
Police wala gendarmerie?
Gendarmerie. Léegi biñ ma sumee noonu ma dugal fii nga toog, ma ne leen déet, lan moo xew? Ñu ne ma ndax xam nga? Ma ne ko waaw, xam naa ko kay. Ñu ne ma lan nga sax ak moom? Ma ne ko man naa, ma ne ko déedéet, saquñu dara. Ñu ne ma saqu leen dara dara dara? Ma ne ko déedéet, en tout cas place sama place de jege woon nañ, mais saquñu dara. Ñu ne ma booy waxoo sa soxla de, toogal foofu. Ñu dugal ma foofu ci benn kuppus. Nekk naa police boobu 2 fan. Léegi moom bi mu defee noonu, ñëw na foofu ci ngoon bi récupéré sama téléphone yi ñu bay woon foofu. Ma amat ñaari téléphone yi gendarme yi jàppoon, mu récupéré ko, mu yóbbu ko. Léegi ma nekk foofu 2 fan, ñoom ñu doog maa jalale Ndar. Biñ ma jalalee Ndar, tëj nañ ma 15 jours, ñu doog maa jugé.
Xanaa gendarmerie bi ñu la jàppee ba dugal la ci seen gris bi, wax nañ la ne la lii lañ lay toppee?
Ñoom waxuñ ma loolu, dañ ma laaj ndax xam naa kooku rek, ma ne leen waaw. Ñu laaj ma lan nga seq ak moom, ma ne ko sequñu dara. Ñu ne ma dugal nga toog, loolu rek lañ ma wax. Nekk naa foofu 2 fan, ñu jële ma foofu indi ma Ndar. Biñ ma indee Ndar, ñu nekk naa foofu 15 jours, ñu may jugé. Biñ may jugé, laaj nañ ma ndax dangay jël avocat, ma ne leen man jëluma benn avocat.
Balaa ñooy defeere, maanaam amul gendarme bu toog ak yow comme enquêteur di la laaj ngay tontu, mu lay laaj ngay tontu?
Déedéet, loolu amul. 2 fan yi ma fa nekk yëpp, ñoom ci giri bi foofu lañ may bay. 2 fan yi ma fa nekk yëpp ci giri bi lañ ma bay, ba ñu xëy xëy rek boole maag benn gendarme. Après ñu dugg ci horaire bi, jóge foofu ñu ñëw Ndar. Bi ñëwee Ndar, am na ci bureau benn femme bu mayo bu kooku daal moo ma enkatoon, moo ma laaj aaya bi yëpp nan la demee, ma expliqué ko yëpp lan mooy problème bi, ma expliqué ko yëpp. Mu ne ma ndax léegi buñ lay jugé da ngay jël avocat wala déet? Ma ne ko man jëluma avocat, aw ma sax nu may jëlee avocat.
Dégg nga, jëlee nañ ko gendarmerie, defee nañ ko tribunal, war koo juger.
Mu ne moom jëlul avocat ndax xamul sax lu mu jëlee avocat.
Waaw.
Mais ba léegi xamul luñ koy toppee.
Ba léegi ci tribunal la koy doog a xamee.
Ñu déglu.
Déglu.
Ma jógee foofu, ñu indi ma ci kaso bi, dugal ma foofu. Ci laat ñëw ci kaso bi, ma fexe ba ma woote samay mbokk, ma woo sama rakk bi, ma expliqué ko yëpp ni mu demee.
Mais xanaa wax nañ la la moo tax ñu jàpp la, wax nañ la lu tax ñu defeere la ba juger la?
Bi ma ñëwee Ndar daal, kooku moo ma laaj.
Waaw.
Mais ñoom fale moom fi ñu ma jàppoon fale ci gendarmerie bi, ñoom moom waxuñ ma ne lii lañ la jàppe, waxuñ ma jàppe woon. Laaj nañ ma daal ndax xam nga kii, ma ne leen xam naa ko.
Femme bi tax ñu jàpp la, lan la la accusé?
Femme bi tax ñu jàpp ma, keroog tribunal laa doog a xam ne lii la ma indee tribunal.
Lan la la fa yóbboo?
Moom nee na man dama ko jox garab mu sangu, ma leb ko 3 millions. Sëriñ bi, 3 millions bu amul kayit, amul seede, est-ce que loolu yenu na maanaam? 3 millions bu amul kayit, amul seede, Loolu est-ce que yenu na maana? Cinq avocats la indi ci tribunal bi. Léegi ñu wax a wax a wax a wax ñu ne ma lay di ne ma ndax da ngay fay, buñ la bàyyee da ngay fay. Ma ne ko man xalaatuma fay dërëm, tu gën a tuuti mënuma ko gën a jëmale ko ci moom. Mu ne ma ko léegi dañ lay tëj. Ma ne ko waa baax, mais biñ ma nee dañ lay tëj it waxuma ñaata lañ may tëj, ñu dugal ma tëj ma. Nekk naa foofu 2012 boobu noonu ba 15 février 2021 laa génn kaso. Kaso boobu nag ma dund, waaw, 2021, waaw.
2012 ba 2021, 9 ans.
Kaso boobu nag ma dund fa lu métti lu métti lu métti, jële fa lu ne. Fii may wax ak yow nii, man sama benn tànk bi, benn oom bi du lem, te loolu ci kaso bi laa ko jële. Am naa ñaari bëñ yoo xam ne ñoo ngi denc ci kaso boobu laa ko jële. Sama papa gaañu na sama ginnaaw ci biir kii prison boobu noonu. Ci laa jot sama téléphone soxna ba ma fase ko. Loolu yëpp ci biir kaso boobu la ma dale bi ma génn.
Ci biir 9 ans yi. Ci biir 9 ans yi nga tëdd kaso loolu ci la loolu xew.
Bi ma nekkee kaso noonu, sama papa ci sama ginnaaw la gaañu, sama soxna nekk na ci kër ga ba moom it mënatu faa nekk. Après sama rak bi woo ma jox ma ko, ma may ko baatam mu dem. Loolu yëpp ci biir kaso bi laa ko dundee.
Xanaa yow sa diggante ak femme bi da nga doon def affaire sëriñ wala yooyu?
Man déggoo li ma la wax, man dama dem jënd machine lu yegg place di liggéey. Man mosuma sax, xaw ma sax lu ay affaire sëriñ, xaw ma sax lu ay affaire sëriñ. Yàlla xam na li may wax nii. Man loolu moo tax affaire bi métti ma ba fi ma wax ak yow nii. Maa ngi dem naa kaso nii de, mais biddaa wallaay damay kabar julli sax, damay dem ba dootuma xam mbat ndax ñaari rakka laa julli wala ñetti rakka, ndax jàng naa faate wala jànguma faate. Affaire boobu bu ma génnee ba léegi ma ngi sama bopp. Instant yi aw mun maa fexe ba gérer benn liggéey, fu ne maa ngi fay dugg, mais dara.
Léegi bi ñu lay libéré ci 2021 bi, luñ la wax bañ lay libéré, luñ la wax?
Biñ ma libéré daal, joxoon nañ ma benn kayit. Jour biñ ma libéré sax, sama carte d'identité fa laa ko bàyyi ba ci suba sa ci lundi ba laa ko doog a jël. Biñ ma joxee kayit boobu, bi ma ñëwee ba fii nii, boo jëm see garage Ndar bi noonu, am na ci police yu monté foofu noonu. Bi ma ñëwee ma expliqué leen, ma wan leen kayit bi. Police boobu moo ma may 5000 bu ma passé foofu ba ma ñibbi si man ci village bi ma de. Kayit boobu daal lañ ma jox. Nee na ma kayit boobu xaw ma avis de confiance lañ ci def, xaw ma, parce que man jànguma. Waaw, ci kayit boobu daal loolu nee na ma loolu lañ ci def.
Dañoo xëy rek libéré la.
Waaw, dañu xëy rek libéré ma. Jour samedi sax lañ ma libéré. Keroog Ndar laa fanaan ba ci suba sama doog a jot sama carte d'identité.
Dans tout ça, femme bi anamu?
Femme bi moom gaañu na. Man ci biir kaso bi sax laa yéegée ne gaañu. Sama rak bi moo ma ko wax, parce que man moom sama téléphone yooyu mu jëloon fexe na ci ba am sama numéro rak bi noonu, di ko woo lu ne mu koy ci dugg ak moom. Sama rak bi bu ñëwoon si sin daal mu ngi may wax affaire femme bi. Ma ne ko kooku daal bàyyi ko noonu rek, yàlla baax na. Après nag, avant may génn ci kaso bi noonu, ci la sama rak bi ñëw foofu benn bisin, mu ne femme boobu daa paralysé woon bu mujj gaañ. Waaw, am na beneen malien bu nekkoon foofu noonu bu doon garder marché bi. Kooku même li ma waxoon ak femme bi ci saalam sax dama ko arrêté woon ba envoyé ko. Loo xam naa loolu nag moo tax mu profité ci gendarmerie bi jël sama téléphone yi pour dindi enregistrement bi. Léegi kooku joxoon envoyé woon naa ko enregistrement bi, mais kooku yi dafa ragal. Bi ñu waree juge, ma laaj ko enregistrement boobu noonu, def ma ne enregistrement boobu supprimé naa ko, man du ma dugal ci.
Léegi yow sa téléphone boobu noonu, sa téléphone jëloo jotoo ci ba léegi?
Jotuma ci. Beneen téléphone laa yor, ay yeneen piis laa wut. Téléphone yi bu mu ko jëlee ci gendarmerie ba fi may ak nii boobu laa ci pare. Man li ma métti rek, man dama ñaanoon yàlla mu dund ba ma génn kaso ñu lijjanti ko, mais yàlla dogal na ci biir kaso bi laa teg ne moom gaañu. Xam nga li ñu wax rek, lu la bett man la encore, loo foogul lu ne rek dalay jaaxal. Man AR boobu nag moo nekk ci man fi mu toll nii. Man maa ngi yore benn fi mu toll nii, sama benn tànk bi du lemu, billaa wallaay, loolu ci kaso bi laa ko jël.
La moo tax sa tànk du lemu?
Ci biir kaso bi laa ko jëlee. Xam nga kaso moom li fa nekk yëpp kenn mënu ko wax nit. Da ngeen di tëdd ba guddi, ponkalu góor ne liñ comme yow jóg bëgg laa tëddee. Xeex bi takarnaase foofu, ñu sone pénitencier yi ñëw. Keroog yóbbu naa ko fale sax ci hôpital bale nekk fene IACO bi nekk fale Wakaam. Def naa analyse bi, def naa rajo bi ba mu def fi mu toll jël rendez-vous, mais mënuma jël rendez-vous parce que aw ma dara lu ma ko mën a fay.
Jàpp nga ne tëj nañ ne 9 ans ci lu dul yoon.
Billah wallahi, damay taxawal julli sax laal hande nii, mais même julli bi sax damay dem ba ci biir man dootuma xam lan laay julli. Ay boobu vraiment mu ngi may métti ba pare ma ñàkk samay liggéey, sama papa gaañu sama ginnaaw, ma fase sama jabar sama ginnaaw, ma ñëwaat jàppuma ci dara, fu ne maa ngi tur instant yoo xam ne may teg sama tànk, métti na man lool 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 lool.
Voilà.
Noonu de la ko waxee kii Ndiaye Aba.
Maa ngi soo comprendre li tax bi ngay commencé nga ne histoire bu doy waar la. Parce que kii lim soxla, jàppale ko moo ci gën a tuuti. Bi muy wax am na nit benn nitu yoon bu ma envoyé message di ma wax ne ma la gendarmerie a agi par un mandat d'arrêt. Maanaam ñoom loolu lañ leen xaw ma nag ndax daa xam dossier bi, xaw ma ndax dafa xam procédure bi wala ni ñu doxalee. Mais la tax ñu jël ko yóbbu daal ci mandat d'arrêt lañ ko jaar. Léegi nag la indi mandat d'arrêt ba, loolu la ñu war a lijjanti.
Loolu mooy wax ji.
Léegi moom mi la wax loolu.
Waaw.
Ndax du la wax parce que man lii daf ma leerul ndax erreur judiciaire la wala injustice la.
Judiciaire.
Lu mu ci mën di doon, man jàpp naa ne Même liñ koy toppee ne dafa njublang femme bi, escroqué ko 3 millions ci affaire u sëriñ ak yooyu. Même si les faits étaient avérés, c'est-à-dire ñu jàpp ko loxo ci poos, mu ñëw taxaw kanamu juge bi nangu ne moo ko def, gëw ma ne war nañ ko cee mën a tëj 9 ans.
9 ans.
Te Ndiaye, moom mii lañ tëj 9 at. Mu génn, mais am na ñoo xam ne, Ndiaye, ñu ngi ci prison bi ba tey.
Waaw.
Te dinañ mës xëy bàyyi leen ñu génn, ne leen liñ leen toppee Ci dara.
Def leen dara.
Ak a bari.
Ndiaye, loolu nag dafa métti nag.
Ak a bari. Moo tax gis nga ku ci am mbokk mu jaar kaso ba jàll, bul ko xoolee bëtu xeebel, parce que ñaar da ci tënku.
Loolu ku xeeboo koy def.
Waaw, ku xeeboo koy def. Ñaar da ci tënku. Lu Yàlla sunu Borom bind ci sa jë, foo mën di nekk dina am. Muy benn. Ñaareel ba mooy njuumte dafay am. Xam nga kii tey bu xamoon ne lii dina ko ci fekk, bu jógee fii jënd ay machine am dem Fuuta di liggéey, bu ko femme bi nuyu sax du ko fay. Xam nga mbaax ak laamisoo ak jub gu mu jub ba tey ci li waa ji wax nag lañuy waxtaan. Jub gu mu jub moo ko indil lii. Mais ci biir yi wax déggoo mu ne la femme bi laata muy gaañu dafa paralysé.
Si.
Beneen bi ci topp mooy femme bi lii mu jiñ waa ji ba waa ji sonn ci, ñàkk ci lu nekk, bàyyam faatu ginnaaw teewu ko. Jabaram toog muñ bi xaar bi yàgg, mu woo ko téléphone, mu may ko baat. Yooyu yépp tey bu fekkente ne femme bi dafa sànq waa ji wala mu tëj lu ko ci coobare boppam, bu demee yemal xiyam ci lay gën a metti.
Moom femme.
Coono bu waa ji dund ci 9 ans de prison yi, moom femme bi bu demee yomal xiyam dina gën a metti.
Mais léegi Ndiaye, est-ce que aussi tamit genre situation yi nii waruñu di ko revoir? Par exemple bu ñu dindee 9 ans wala 10 ans yow ci sa dund, après ñu bàyyi la fekk defuloo dara. Mos nañ ko wax fii di est-ce que tam duñu xool li ñuy copier ci tubaab yeeg ci français ak américain, duñu copier loolu noonu ñu leen di dédommager?
Je pense war na am na.
Sénégal fii?
Waaw, je pense am na, mais li leerul ci bopp nit ñi mooy yoon bi ngay jaar pour yegg foofu. Muy benn. Ñaareel ba mooy Sénégal fii ku Yàlla natt nga dugg kaso, lenn rek ngay gis: naa fa génn. Boo génnee, lenn rek ngay gis mooy li ma dund naa ko fàtte. Seetlu woo ku génn kaso géej ngay jawale.
Waaw.
Doo dem ci benn structure, demoo ministère de la justice, demoo fenn, géej ngay jawale, parce que ñun kaso moo bokkul ci suñu dund.
Mais le problème mooy yow mi génn. Yow mi tëdd kaso ba génn.
Ki génn day wax ki tëdd kaso ba
Maanaam ki tëdd kaso ba génn, amul pour xam fan la war a jaar ba loolu ba jot ba jot ci dédommagement yooyu noonu.
Yaakaar naa ni buñ koy bàyyi muy génn ci lañ koy wax ni ko.
Voilà.
Voilà,
parce que yow boo tëddee kaso xamoo li xew. Yaa ngi biir kaso. Nga tëdd 9 ans, lépp lu xew ci biti fàtte nga ko.
Ah mais deuxième problème bi, nee na bi muy génn kaso fa la bàyyi carte d'identité.
Mi ngi noonu.
C'est ça.
Ah mais kuñ joxul sa carte d'identité, nu ñu lay waxee yoon yi nga mën a jaar pour ñu rétablir injustice bi ñu la teg, bu fekkee injustice am na?
Léegi nag loolu nañ ko bàyyi xel nag, parce que tamit toogoon nañu fii benn waaye génn Rëbës gi ñëw fii ci moom tamit accusation de viol ñu ko fi defoon 3 ans ya. Non, nu ñu koy waxtee, ku bëggoon viol te violé woo. Comme
Xaw ma lan, est-ce que du xaw ma présomption xaw ma.
Waaw, déedéet, wax ji rëcc na ma de.
Présomption de viol.
Comme nga bëgg violé jigéen mais jotoo yegg ci kawam.
Yéene yéene rek. Neel yéene ñu yeggali. Waaye yow tamit paas amuñu temps fi fu ñu la toogee di la xaar ngay xalaat.
Déet, man sax waxi viol laa bëgg.
Neel yéene viol ñu yeggali.
Ndiaye, yaa moo dimbal ci terme bi, am na terme bu ñu koy wax de.
Déet, dañ la Waay déet, dañ la wax violologue la.
Neel yéene.
Pourquoi nga ma dimbali ma terme yi? Il faut arrêter là, dama xam terme yi.
Neel yéene viol.
Lu bëgg a
Maanaam amoon intention.
Waaye non, intention viol la am.
Corruption à la jeunesse.
Déedéet.
Kon kay laaj ma lu ma xam.
Ay waay.
Yaa ngi dégg ah.
Waaw.
Maanaam mooy waa ji ndaw si jëloon taximan ba comme chauffeur.
Waaw.
Bëggoon tëdd ak moom mu bañ.
Xam naa histoire bi kay.
Waaw.
Lañ koy toppee kay laa jàppatu.
Xam nga waa ji kaso la génn, Rëbës gi la génn ñëw fii directement ci xalaas bi.
Waaw.
Dama ne kooku déjà loolu ñu ko doon accusé mun ñu ko prouver ndax mun ci am certificat médical.
Ndiaye.
Comprendre nga.
Viol mu ngi yàq suñu ñu bari de. Am na ñuy dawal oto ci corniche bi, nee na nga noppi bañ gaare wala nga corniche wax ñoom ñu gaare.
Maa bëgg a dugal yow coowal viol nga salfaañe dëkk bi, nga teg débat bi fii bëgg ma jëlaat sama xalaat.
Wax dëgg Yàlla.
Quand même, il faut arrêter là.
Dëgg Yàlla ah.
Léegi loolu tam foog ñu xool ko Ndiaye. Lu ñu mënta prouver ñu daan la ci. Après génn def loo dara.
Tentative de viol.
Tentative de viol. Merci, waaw kay waay.
Tentative.
Merci beaucoup, monsieur Thiam.
Tentative de viol, xam naa loolu la mal ñu daan doon woowee.
Ok.
Noonu daal la demee, nañ bàyyi xel tëj beeg tëj bi.
Beneen bis topp lu ma seetlu mooy dañuy wax ne justice ñëpp la fi nekkal.
Waaw.
Mais ndax xam nga baadoolo yi ñoo ci gën a lot. Nit ku am tur baa nga am teraanga bu am lanteeg yoon, taf taf ñu enrôlé ko, atte ko, tëj ko, baa ñu acquitté ko.
Ndiaye, du ay moyens yoo mën a utee avocat, est-ce que loolu tamit du ci jouer rôle bi?
Raison de plus nag, justice dafa war a tolloole ñëpp. Ki ami moyen yu mu jëlee avocat ak ki amuti moyen yu mu jëlee avocat ñoo war a yem ci kanamu attekat bi.
Xam nga lu tax ñuy wax fi mbaxana doonee benn? Bon, xëy na sax baat la bu ñu yàq, mais mbaxana doonee benn du sax justice. Police wala gendarmerie, parce que boo fa duggee ñoom ñëpp ñoo bokk mbaxana yu ñuy sol, ñoo nuroo. Ma waral baatu fa mbaxana doonee benn.
D'accord.
Boo duggee brigade police, gendarme yi, ñoom ñëpp ñoo bokk, looloo tax. Mais boo déggee luñ koy wax mooy ñëpp a war a yem ci kanamu justice. Ki am doole, ki amul doole, ki ñëw doole, ki ñàkk doole, ki ñu xam, ki ñu xamul. Mais justice Afrique et bu Sénégal bi nga xam ne xam naa ci tuut, baa doole yi ñoo ci gën a sonn.
C'est clair.
Juum tuumal nañ fi nit viol, dem ba ci biir ñu bàyyi ko bénéfice du doute, acquitté ko. Ci jamono jooju fekk na fa ñoo xamante ne ji même problème moo leen fa téye, bàyyi na fa ñoo xamante ne ji même problème ñoo ko fa ñoo leen fa téye. Te bu ñu moytul ci kaso bi lañuy moo tax il faut que ñu góorgóorlu, ñi am doole, ñi amul doole, ñi am ay moyens, ñi ko amul, ñi am tur, ñi ku ci am lante ak yoon, yoon lijjanti say dossier. Bu ñu lay jàpp, jàpp la, tëj la, bu ñu lay bàyyi, bàyyi la, nga xam foo féete.
Yaay, baadoolo gën a sonn ci lépp.
Yaay, li nga wax ni principe Li nga wax ni mooy principe Mooy li war a nekk.
Yàlla kay moo mën a seetaan rek. lépp.
Li nga wax ni mooy li war a nekk.
Lépp baadoolo ci gën a seet.
Voilà, olof de nee na néew doole ak tooñ la.
Non, ci dund ak ci lépp baadoolo ci gën a sonn.
Par contre nag am na affaire bu ma metti. Damay dégg ñuy wax ne patron yi moom magasin Auchan yi nee nañu dañuy yóbbu chômage technique lu toll ci 300 employés.
300.
300 employés dañuy yóbbu chômage technique.
300 ëpp na 300 de.
Bon, communiqué ma jot man 300 laa ci gis. Donc peut-être xëy na mooy lu officiel ci lay jàpp. Mais ñi waral loolu, bu ñu toogee jamono ji gàcce du leen rey. Ñi def loolu ba tax Auchan magasin ak bu mu mënti doona ñu te du Auchan rek. Même maa ngi dégg benn magasin bu nekk côté golf su ma juumul. Supeco.
Supeco, waaw.
Ay nit di yeewu fajar di fa daan seen doole, ñu leen di fay, ñu def ci seen ay projection: su ma fayee ko dinaa def lii, su ma fayee ko dinaa def lii, la may tabax dinaa ci dugal lii. Ñu jekk-jekk dagg loolu. Ñi sooke loolu noonu tey buñ tëddee dinañ nelaw. Ñi sooke loolu tey, ku ci sa ndey wala sa baay doon liggéeyu Auchan pour di mën a am lum la suturloo, boo tëddee di nga nelaw te.
Mais Ndiaye, Sekkaca mii nga xam ni doomu Sénégal la ko teg.
Laisse tomber.
Man di ñaari wax tax lu ma si gën a naqari.
Doomu Sénégal la ko teg ba pare. Ndiaye, am na ci ay boy yi mars ci boy yi nga xam ne booy dañ lay wax lépp, dañ naan la ne lépp war a commencé waat, ñun ñëpp war a commencé waat à zéro.
Allez, bu ñu ko bëggee dañ dem ci Yàlla.
Booy loolu la ñuy wax de, booy dañ naan ñun ñëpp, bari na ci ay boy yoo xam dañ naan la ñun ñëpp war a commencé waat à zéro.
Tamit Gis Yàlla moo ñu sàkk, jox ñu juróomi baaraam ci loxo bu nekk, baaraam yëpp tolloowul. Bi gën a gàtt du moo gën a ñàkk njariñ. Bi ci gën a gudd du moo ëpp njariñ. Yàlla moo ñu bindee noonu. Yow li nga mën amaana man mënuma ko, man li ma mën amaana paas amu ko. Léegi nga ne ñun ñëpp dañuy tolloo, mais loolu waxu dof la.
Xanaa xamoon Njaay ñi siiw.
Fii laa ko waxoon université bi ñu fi dajalee di tëggi bool, ma ne leen ñi ngi bàyyi ñuy tëggi bool, keroog lu fa génn du ay jaasi. Lu fa génn keroog du ay jaasi. Après ñu teg ko fan.
Man Njaay ñi siiwlee ma metti. Est-ce que xam nga lu problème bi? Coow li yëpp ñi siiwlee da ngay dégg.
Ñu
Ñi siiwle comme ñu ne Auchan. Supeco, Cheikh Dia, ñoo xam ne dañoo siiw, mais ñi yàqule te siiwuñu ñu ëpp fuuf.
Mais Yoff am na fa benn magasin bu ñuy wax Kuko.
Foofu.
Man boo fa rombee keroog damaa waaru.
Yoff.
Mbuur gi am na fa benn femme boo xam te ne la mu yàq, la mu ñàkk, est-ce que ëppul 50 millions?
Après léegi ñu teg ko fan.
Fenn.
Ay baax na.
Suñu ñetti juriste yi, Pape Balla Gaye, Malal Junior Diagne, Pape Fara Gningue, ñoo bokk li ñu wax. Tentative de viol, Ndiaye, 10 000 mënuloo ma ko wax.
Comme Malal wax na ko rek, dëgg la.
Yow.
Ah, léegi Ndiaye.
Yow balaa ngay continuer.
Ah, léegi Ndiaye, waaw.
Da nga loo wax ci corniche bi. Am na ku lay espionné ci corniche bi.
Man mi?
Waaw.
Am na ku ma fi xool. Xool sama oto bi.
Am na ku lay espionné yëpp. Photo na ko ba yónnee na ma ko.
Yow mi?
Waaw, jigéen la.
Waaye yow man Ndiaye, réew mi duñ ma may jàmm. Yow tamit yaa war a génn wax, yaa war a àtte, yaa war a yaa.
Yow yaa def yaxara loolu. Mi ngi lay wër.